Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Bokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi ñuy safoo diñu déglu saa su nekk, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye indicatifu Seexul Xadim, di soppeeb Sëriñ Mbàkke moom maam Soxna Loo Jóob Taïf, te ànd ak Sëriñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuuba saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Moo amaan mbégte dikkaat ci ñaareelu xaaju waxtaan wu jëm ci mag ñi ak seeni jaar-jaar, muy li yonent bi doon wax naan inda sikri saalihiina tansilu rahma. Fàttaliku mag ñi dana tax Yàlla wàccee yërmande. Waaye fàttaliku mag ñi tamit dana tax sunu boroom tabaaraka wa taala mel ne dafay indiwaat mag ñi, tegaat leen nit ñi mën a jàkkaarloog ñoom. Mu mel ne nag Sëriñ Ibrahima Diop Almasari mii nga xam ne ci lañ toll ci ab numéroom, fas yéene ci waxtaan, dafay koo xam ne deesatu ko présenté benn boroom xam-xam. Ku xam nag mag ñaandoon ak Sëñ Touba ak liñ présenté woon. Moom nag présentation am yaakaar naa ne war naa doy firnde ci ne sëñ bi amul moroom, ndax day fekk ñu duy ba fees del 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 ci xam-xam ak fànn yépp. Yàlla tàggat leen, wommat leen, andi leen, jébbal leen sëñ bi, mu liggéeyloo leen ngir askan wi mën a jariñu, ngir wutu gi mu wutu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag Sëriñ Ibrahima Diop Almasar da cee am rôle bu am importance, ndax ci wàllu way ak tagg ci baxaru yu fasantikoo am na ci loo xam ne boo nee benn ci Sëriñ Tuuba, booy lim bala nga àgg ci juróom danga ko boole ca lim boobu. Loola nag di ak jagleel, ndax waxoon nañ leen jaar-jaaram, fa mu juddoo ak i waajuram, aw askanam, ba àgg ci Useynu mi nga xam ne doomi Sayyidatuna Fatima bintu sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak Seydina Aliyu karramallahu wajha, muy càllala ko ay sërif lañ. Te moom sax nag maamam mi ngi jóge woon gànnaar, ñëw sañ si dëkk boobu di Masar, duppee ko ca dëkk ba mu jógee ci fi nga xamante ne si mooy Mauritanie. Bi mu ñëwee tamit Yàlla dogal mu nekk fa di dund lam doon dund, ba sëñ Ibrahima Diop mii Yàlla dogal mu gane àddina, waaye am njàngam génnul ay waajuram ci Alxuraan ji ak xam-xam, ba laxasoon na sax dem gànnaar jàngi xam-xam lu mel ne naxwu beeg, haarut beeg, fiq beeg yi ci aju yépp, usul beeg, usulul fiq ak yooyu yépp, ba nga xam ni kii moom bunti xam-xam yépp ubbiku na ci moom. Waaye li ko wanale ci sëñ Tuubaa nag, loolu moom xam ngeen ne suñ borom rekk ko man ci kam nar a dimbali. Waaye sabab bi ci tabe la ko jaarale, te tabe moom ku ne war nga ko def, te tabe moom ci ñaari wet yépp, tabe ci xam-xam, tabe ci alal. Ku ñëw ci moom boo ko laajee ci masala mu tontu la, su gisee ci yow lu mu war a wane rek dana ko wutal ay way yu am solo yooyu ku ko dégg xam ne kii arab yi mel na ne yépp dañoo dëpp da wut si ci moom. Kon daal mel na ne bunti ngëneel yépp Sëriñ Ibrahima Diop Almasar ubbi na ko.
Ku dem ci diggam ak sëñ Masamba, diggam ak sëñ Fallu, diggam ak sëñ Modou Moustapha, diggam ak sëriñ Mor Fallo Lampup Njàmbur, diggam ak maam Cerno ak mag moo mën a tudd tam daan nekkoon ci keppaaru sëñ Touba, séq nga ak Sëriñ Ibrahima Diop Almazar ay way muy ay xane yu neex yoo xam ne da nga xam ni kii ki koy bind dañ ko sol ba mu fees del. Kooku nag kon ëpp naa ñàkk a waxtaanee ngir fàttali ko ndaw yi, ndax seetu lañ war a doon. Ci ngay mën a xool ba mën a gis sa bopp ne yaa nga ci yoon wa di dox. Li ko indi ci sëñ Touba waxoon nañ leen ko tabe, waaye Yàlla nag ku muy nar a defal ngëneel da koy wutal sabab, ndax ku masaan ñëw am soxla ci moom da ngay ñëw mu fajal la ko. Waaye soxla sii ko indi ci sëñ Touba nag bor la boo xam ne Yàlla daa dogal mu dem leb ko muy xaalis bu bari toll ci 500 ci at ca jamono jooja, jox ko ñooña ba pare nag ñooña seeni borom ñëw nag di ko ko fayu. Mu wër wër amul kilifa gu mu yaakaar ci kaw réew mi te yori tariixa dem na fa. Bam na ci kilifa ko ba mu demee dana ko day fekkoo ko fi de, waaye fekk ko fi xolub joxe ko. Mu dem ci geneen kilifa mu ne ko fekkoo ko fi waaye fekk nga fi xol ba ko mën a joxe, waaye kaay ma jox la ay turi Yàlla nga di ko wér. Mu ne ko loolu kat taxumaa jóg. Mu demaat ci koo xam ne si nee na ko fekk nga ko fi waaye da nga fee fekk ay yitte yoo xam ne si moo ko tax a jóg, waaye kaay ma jox la ay turi Yàlla, waaye mu bàyyi ko. Ndekete sëñ Tuubaa la koy niital. Waaye da ngeen di xool bunt bi mu jaaree ñëw ci sëñ Tuubaa. Mu génn nag xam ne kon jàpp na ne soxna sa du faju. Mu jëlu këy aw këyit karmat cab leetar ne kan la koy bind, muy sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal ma boobu pas-pas, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinatul Munawwara la sëñ Ibrahima Jóob ne xaaral ma bind ko leetar bii mu fayal ma sama bor bii, ndax moom kat kenn mësu ko di soxla te faju ko. Bind ca yonent bi, bindaale saxaaba ya, Ababacar Siddiq, Umar, Usmaan, Ali, nga xam ne ñoom bu ku nekk joxe 100 rek 500 la. Mu dem ba ca taatu garab nag mu gas ba àgg ca reen ba roof ko ca ron ga, daal di continuer ab doxam. Sëñ baa ngi ci géej gi. Loolu mi ngi tolloog 1901. Am at ñu di ko topp bor booba, waaye waajuram nekkoon koo xam ne ab jàngalekatu Alxuraan muy sëñ Mor Absa. Te waxoon naa leen ne leen ba mu nekkee ca tokkat moom sëñ Mor Absa dajale njaboot gi yépp di leen jàngal ak di leen yar ak di leen liggéeyloo. Tokkër bi nag am na bunt, ñu ñàkk ko wërale ko, te ñëpp xam nañ ne kuy dugg ci tokkër da ngay jaar ci bunt ba. Fi ñu toogee di muy jàngale mu seen Cheikh Ibra Fall muy ñëw sol ay yéreem, mu daal ne kee di ñëw day yor na jëmmi nit waaye du nit. Mbooloo mépp siggi xool ko, ñu bàyyi ko ba mu ñëw. Mais la ci yéeme mooy jarul ci bunt ba, dafa ñëw jéggi ñag bi te xamuñu nu mu ko jéggee, baase ci ñoom, daal di ñëw rek daal di nuyoo joxe ñaari loxo daal di sujjóot, te loolu ñoom xamuñu ko ndax ci ay xaadir lañ bokkoon. Waaye sëñ Mor Absa moom nitu Yàlla la, xamoon na cër bi nekk ci Cheikh Ibra. Mu nuyoo moom daal na ko man kat dama doon ñëw di sàkkul sama sang ba xaal. Ma mu xamal ko ne ko ah xaal ji day wax dëgg Yàlla am nañ yéene jox la ko, waaye fii day xaal ji dafay manqué. Teg tool ko dëkk na ko demal, boo demee foofu moom da nga am xaal. Cheikh Ibra daal di jóg dem ca dëkk booba am fa saakub xaal yanuwaat ko ne du ma demaat mukk te jaaruma ca sëñ Mor moom. Bi mu ñëwee mu jaar fa mu jaaroon ca ñag ba fekk leen fa, wàccee saako ba ñëw nuyuwaat ko, gërëm ko, sant ko, tàggu ko nag ne ko maa ngi ñëw dem. Yanu saako ba di dox. Sëñ Mor daal di wax ñam toogaloon ñëpp, te sëñ Ibrahima Almasar ma nga fa, xamal ko ne ko kee day jéego yee muy saqi boo doon topp ci moom di dox da ngay daw, wala booy doon fasit da nga ko làbbali. Kon fi mu jëm kam jëm ak lee mu yanu mel ne dañ ko taxañal yoon wi. Waaye lam dénk sëñ Ibrahima Diop dana ko keede fee mu jëm ak ka ko tax a jóg na nga fexe bu ëllëgee sama fekkeek sama wuute bu la fa kenn jiitu, bu la fa kenn ëpple. Waaye Yàlla dogal na nag Sëriñ Tuubaa bi mu ñibbisee ci géej gi, Sëriñ Moor dégg ne ku tedd ki ñëw na, dafa daal di wax njaboot gi ñépp ne leen àndandoo leen ñu ñëw dajaloo dem siyaare ji sëñ bi. Ba ñu dajaloo ba ñëw siyaare si Sëriñ Tuubaa, Ba siyaare ko ba noppi, ba mu berndeel leen ba ñu jëfandikoo ba noppi, ba tàgg ko mu ñaan leen ñuy dem, dafa jaar ci turu sëñ Ibrahima Sarr, sëñ Ibrahima Sarr al Sëriñ Ibrahima Diop almasar mi wax ne nañ ma ko dabale, jaar ci tur wi. Ba kooko ñëwee ba jub leen ne ana kan mooy Ibrahima, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko ñëwal wuyu sëñ bi, mu ne ah man de sëñ bi nu mu def ba xam sama tur te waxuma ko jaaxal na ma. Waaye xamagul li tax sëñ bi di ko woolu. Soxla sam doon di yonent bi it xelam génn na ci. Bi mu ñëwee ba nuyoog moom, mu ne ko demal ca ñaari kees yee, boo demee nga indi la ca nekk ci biir kees yooyu ca la daan denc xaalis, xaalisu ngurdu bi ñu ko daan jox. Mu ñëw indi ko mbuus mu ci nekk wala kees gu ci ne def 300. Mu ne ko tànn ko nga wàññi ko. Mu ko doon wàññi pari téeméer ba muy 600. Mu ne ko teqal benn bi teg nee. Mu teq benn bi teg nee, kon lu muy des 500. Mu ne ko sallallahu alayhi wa sallam moo la jox benn téeméer bi, waaye dana ko sax jëlal li ci des nga dem faje ko say soxla. Aw fitam tàmbali nag na tër. Mu leeral ko ne ko sallallahu alayhi wa sallam moo la jox benn téeméer bi ci soxla soose nga amoon, benn bi Ababacar, bi ci des Omar, bi ci des Ousmane, bi ci des Seydina Ali. Ne ko ñoom kat soxla suñu am man mi maay ki koy faj, benn téeméer bii ci des na nga teqe ko teg ne man maa la ko jox ngir soxla si jaar gi mu jaar ci man. Leetar ba mooy fa xal ya at yunu ixwati xasamtuha bayna alkiraami laxala an yanxudduha fa alayka yaa muxtaaru sallallahu alayhi wa sallam awalu xismatin wa alayka yaa zidixina zaniha wa alayka yaa faaraxu saalisu xismatin wa alayka yaa usmaanana taaliha wa alayka yaa laysul kitaabi kataibi yaa abal asnayni nuurayni diinana baaxiha antum kiraamun laa yaloosu bi jaahikum saaki nawaibi fansana saakiha wa alaykum aska salaati laahi ma bikum awaija xat adaa gaadiha. Loolu mooy lettre bi nga xam ne moom la bindoon yonente bi keroog, mu daal di xaacu ca kaw yuuxu, ndax li ko dikkal jaaxal na ko, ndax bi muy bind lettre bi gisul sëñ bi, sëñ bi tontu na ko jaar ci turam, te nam ko bëggee woon na la ko amee. Moo xam ne nag kon ab sëriñ dëgg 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 mooy Sëriñ Touba. Waaye Sëriñ Touba ay mbiram bala nga cee mën a jot dafa am sabab, ndax waxoon na ay doomam ne leen lii ma andi day liggéey ko ba am ko jur ak njureel du ci may kenn dara. Wax sëñ ma Sàmba ne ko ak mageel du ci may kenn dara. Wax sëñ ma Roqee ba ne ko ab jarbaat du ci mbokk du ci may dara. Kon su futti ku leen jaayante, ñoom li ñu am ci sëñ Touba lépp cër yooyu joxu leen ko, dañ koo liggéeyal. Kon sëñ Touba dañ koy liggéeyal. Foofa la jaarale sëñ Ibrahima Diop Almasar. Déglu leen bu baax, ba mu ko waxee loola la ko jox boppam jébbalu xaacu, mu téye ko fa ay fan yu néew, liggéeyloo ko ne ko mat nga sëkk, man mii képp nga manqué woon. Bisub keroog moom li nit ñi di liggéey ci ay at, moom da koo liggéey ci ay fan. Sëñ bi gërëm ko, yabal ko, seexal ko, mu génn nag dem nag continuer di defare. Waaye sëñ Ibrahima Diop Almasar laata loolu bi mu yoree leetaram boobu daana wër mag ñi, waaye xam na ne ab sëriñ mënta ñàkk. Mag ñi nag kum ci dem ci ñii lam fa bëgg du ko mën a am, doon la gaaral mbir moomu. Demoon na ca genn góor gu nekk Louga, waaye ba mu wëree wër ba jëm ci ñi ñu leen njëkk a wax, ñëw na ci maam Thierno. Mam ñëwee ci maam Thierno nag, ku ñuy wax sëriñ Mor Lamp Njàmbur moo yore woon daara ja doon ko jàngaleel, doon borom xam-xam. Ba mu ñëwee ci maam Thierno nag da koo yebal ca kooka. Ba mu demee it jonjoon nañ ci wàllu mbind, waaye ba mu xam ne nag kon ki muy wër te gisagu ko, te ñii ci njabootam lañ bokk, kon kooku amul morom. Te loolu borom xam-xam yi daan nañ ko def, daan nañ bind ay way dem di jonjoog ñi nga xam ne jàpp nañ ne am nañ xam-xam, ku mel ne sëñ Modou Fakhoudia Diop ak sëñ Ma Lamine Sarr ak diggante Sëriñ Touba ak Xaadima Jaxate Kala ci naxu ba nga xam ne bu nu masaan bind ay way da koy yox mu koy xoolal naxu bi, ak it jamonoy Umrul Xays ak Faris Ibnu Tawham. Yooyu yëpp nag ba mu amee ba mu xam ne nag kon ki muy wër te gisagu ko, te ñii mu njëkk a yam xam ne na ci njabootam lañu bokk, mu xam ne nag amul morom. Gannaaw ba nag mu daal di ñëw ci maam Thierno, bi ñëwee ci maam Thierno, maam Thierno yabal ko ca Sëriñ Mor Lamp moom mi ma leen wax gannaaw ba la mujj ci sëriñ bi. Sëriñ bi nag jox ko ndigal bi mu ñëwee ci njaareem, mooy loolu yi mu ko féetale woon, comme la mu féetale woon sëñ Modou, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, déedéet, Sëriñ Modou Jaw Paxa ca gànnaar, muy tontu naar yi ngir xat-xat yi mu amee woon. Loolu digaloon na ko kii nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Diop Almasar ca njaareem. Daana ko fa jiiteloo naafila yëpp ngir xat bu mu amoon la. Sëñ bi ñëpp xam nañ na xat na, ndax bu masaan ñëw sax, bu masaan wax day toog du àgg suuf ndax yàkkamte gu mu yàkkamte dellu ci liggéey bi. Waaye ñi koy ñëw di laaj ci ay masala, Sëriñ Ibrahima Diop Almasar bokkoon na ci ñi daan tontu ñooñee di ñëw di laaj masala yi, moo xam nag xeet wu mën a doon ak fu ñu mën a jóge, waaye li ci ëpp ay naari gànnaar la ñu doon. Waaye ba mu defee noonu mujj nag moom mu daal di ne sakku am lu ne moom lay liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ana lan la tippoo? Nee na moom daal li mu fas yéenee tippoo mooy tagg Sëriñ Tuubaa, ndax nee na kat sëriñ bi mooy ceebi mboolem yiw yi, ceebi ji ubbi mboolem yiw yi, waaye mooy xomb bi tëj mboolem lor yi. Kon nag kooku fokk nag ma def ko sama wasila woo xamee nekk nii damay jokk ci moom mu jëme ma ci Yàlla. Te nee na wàll yi wu gën a kawe nag, sëriñ bu gën a kawe Sëriñ Tuubaa gisagu ko. Moo tax mu ma fas yéene nag sasoo di ko tagg, ndax amul benn commerce bu gën a tonawu tagg Sëriñ Tuubaa. Nee na amul benn commerce bu gën a tonawu tagg Sëriñ Tuubaa. Looloo tax nag bu koy tagg di ko tudd, moo tudd Yàlla ñoom ñoo yem ci moom. Nee na booy tagg Sëriñ Tuubaa tudd nga Yàlla, waaye boo koy taggit tagg nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na ñoo yem rek, ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam moo wax na situ la si saa al ilahu wal ilaa yasaau ma situ bila durri wala. Ndax mu dellu waxaat ne, mu dellu ne axsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa xibbun wa ma yaabaahu abaahu nabiyuna al Mustafa xayral wara xaradi fii kulli shay'in abaau yabaahu. Ndax Sëñ Tuubaa nee na lépp loo xamee ne soob na ma soob na Yàlla, lu soob Yàlla soob na ma. Waaw, soob na Yàlla ba noppi. Ba mu xamee ne nag kon moom tagg Sëñ Tuubaa ku koy def te tudd nga Yàlla, tagg nga yonent bi, moo tax nag mu daal di sasoon na kon xaaral nag ma daal di koy ñëw nag fas yéene ko tagg. Amoon na ay laaj yu doxoon digganteem ak Sëñ Tuubaa, waaye laata ñu ñëw ñu àggale ni nga xam ne moom la doon taggee Sëñ Tuubaa ba sëñ bi melal ko noonu mu mel. Nee na tagg googu nag ci la dem nag ba siiw ci moom, moom dama cee siiw tagg gi mu doon tagg Sëñ Tuubaa moom sëñ Ibrahima Diop Almasar. Moo tax néewaa na mag mooy nettali te néewaa sëñ Ibrahima Diop Masar nee na woon de. Nee na dama cee mujj siiw ba nee na mel ne traité wu kori wala traité wu tabaski, weer wu feeñ ci kori wala tabaski. Moo tax mu ne shuhirtu bihi fi nnaasi hatta ka annani jalaalu siyaamin aw jalaalu futuuri. Nee na damaa mel ne weeru korite wala weeru tabaski, ci tagg Sëriñ Tuubaa rek laa ko mën a am na. Nee na bokk na ci tagg Sëriñ Tuubaa de mooy li nga xam ne liy maye ngërëmal Yàlla, nee na loolu lu kawe lay doon, moo bokk na ci la ciy gën a kawe. Moo tax kii nga xamante ne si mooy sëñ Ibrahima Diop Almasar amoon lu kawe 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 ci Cheikhul Khadim. Am na noo xamee ne nii daana ko jëflanteeg Sëriñ Tuubaa. Yaa aarifan waarisal irfaani bil qidam, loolu la waxoon Sëriñ Tuubaa. Wa faaixan jilahu fil xilmi wal xikam suma xaala anta lasi lam tasal fi dahri sa sarafi, mu sëñ bi tontu ko fa ajaabahu wa sastihaari xakka naaran ala alam. Daa di kay tontuwaat ne ko al jahwalul faaixul axrani fi asab wa fil xuloomi fil jóodi wal karam. Loolu lum daan bindanteeg sëñ Tuubaa ci ay leetar yu am solo yoo xam ne sëñ Ibrahima Diop Almasar defoon na ko. Am na ay wayu mboyoon ci sëñ Tuubaa, am lu mu ko ci doon ñaanal, sëñ bi tontuwaat ko. Bokk na ci waya jasallahu xayran man adaani li tawba waqad kittu an urda bi aswa xawba. Jasallahu an sayxi ahmada xayrama jasa naasihan An nusi mar'in wa mar'ati. Daar ci dolli na taxayyana bi anni tubtu tawbata abimi li xaafiri san bi nihma xaabili tawba. Sëriñ bi tontu ko ne ko aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, wa ihlam anna Allaha tabaraka wa taala xaabili tawbataka wa anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak wa habli anna kulla man taallaqa bi taarixan fi taalluqihi laa yatawajjahu illa seytaanu li yufsida alayhi wa innama yatawajjahu ilayhi in azala tawajjuhu bi ixwaai gayrihi min allazina jaawaruhum aw gaarabuhum walam yutaallaqu biha. Laaj boobu ak tontu bi ci diggante Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Ibrahima Diop Masar, dafa ne dafa ñaanaloon Sëriñ Tuubaa, daal di koy sakkul ak tuub, tam koy feddali ci mboolem lënt lënt yi mu nekk yépp. Ñaan na Yàlla na Yàlla fay Cheikh Ahmadou Bamba, daal di wax ne sunu boroom na ko fay, mu nekk nag loo xam ne si ak laabiri lay doon, comme ni ab seetu di wane nit ki boppam. Nee na nag am naa kóolute ne maa ngi tuub, tuub goo xam ne dama ciy dogu tey sàkku ak njëggal akuk tuub ci sunu borom. Daal di ne maa ngi tuub jëme ci sunu borom, sunu borom mi nga xam ne amut moroom ci sàkku ak tuub. Sëriñ bi tontu ko ne ko maa ngi lay xamal na Yàlla sunu borom day nangu na sa ak tuub ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teyit maa ngi lay xamal ne képp koo xam ne aju na ci man te dëggal ca aju ga, seytaane day du ko mën a jublu, du ko mën a yàqal dara it, te lépp loo xam ne jublu na ko ci sunu borom dana ko am ci lu mu mën a doon. Ñi ma jublu nag dëkkaale ak man wala ñu jegeyaale ak man danañ ko am. Am na way yu xoromu sax yoo xam ne si wayoon na ko: maali li Baxdaadin sawxun wala faasin lakkin bi ru'yaaye Jolof xat biitu anfaasi aysul xadimu sawa aysul muridi hawa zirran yutaxiruhu min kulli bi adnaasi saakal xadimu xadimun laa yumaasiluhu man jalla an aw xalla min jinnin wa min naasi xad saada diinul udda wa saada ahlu nada wa aasa sabqul mada min kulli ajnaasi. Seet kon kooku mooy ki nga xam ne mooy Sëriñ Ibrahima Diop Almashar. Sëriñ Ibrahima Diop Almashar nag nekkoon na koo xam ne sañcoon na ay dëkk, ndax dëkkoon na Tuubaa gaar bu mag, waxoon nañ leen ko. Sëñ Moodu Yaasin wax nañ na fa la wàcce liggéey, sëñ Moodu Téere fa la wàcce liggéey. Waaye bi nga xamee ne Yàlla dogal na nag lay sabab ba ay jafe-jafe lu bokk na caw mar woo xam ne gaaroon na leen ci jàngoro ju daloon sëñ Moodu Téere. Waaye bu mujj nag Yàlla dogal maroo metti, muy wax ndox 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 ndox, ba mujj Yàlla dogal mu jóge ca tawat jooja faatu. Ba mu demee nag la bind sëñ bi leetar, xamal ko ne ko kat damaa bëggoon a delluwaat ci sama dëkku cosaan ba, ndax foofu moo gën a am ak jàppandi ci aw nekkin ci wàllum ndox. Mu daal di dellu Masar nag ab diir, nekk fa tuuti nag. Ca wetu dëkk ba nag la fa daal di sanc benn dëkk bu tudd Darul Takrim ci 1903. Gannaaw ba la sancaat Daru Nahim, ñu gën koo xam ci yaru. Gannaaw ba mu sancaat dëkk bu tudd Kalsaan ci atum 1931. Bi Seexul Xadim demee gànnaar, moom it demoon na gànnaar, àndoon ak moom, ànd ak ku ñuy wax Maam Ndonga Amar. Bi sëriñ bi dellu see gànnaar it ñëw ca yéen Jolof, daana ñëw di ko fa siyaare ba ni mu nekk Jurbel, daana ko fekk ba sëriñ bi daana ko fa jiitaloon naafila ci weeru koor. Sëriñ Touba joxoon na ko ndigal it mu ñëw Touba sanc fa, muy loolu yi nga xam ne fii moom laa leen doon wax. Kon nekkoon na koo xam ne fii dafa doon boroomi may. May googu mu amoon it, ni mu ko Yàlla mayee ñépp ni la ko mayee sëñ Ibrahima mii. Ndax boo demee da nga xool ba gis ne am na ay karaama yu nekkoon ci moom, ndax kenn ko ànd ak sëñ Tuubaa te amuma karaama amul. Sëñ Ibrahima Diop wax nañ na toog na benn bis Dëkk ba mu nekk manqué ndox lool ba jéggi dayoo. Mu daal di woote toog ca pénc ma ba ñépp ñëw. Ba mu toog mu ne am ndox da laa bëgg, lu waay bañ mu tooy nag say boo nga daal di koy dem fat. Am na ci ku ko contrôle lool, waaye Yàlla dogal mu ni tuuti rek Yàlla ji daal di commencé di wàccee ndox ci taw yu am doole. Kon kooku am na cër. Waaye ci wàllu tabe gi waxoon nañ ne ubbi woon na fa benn bitig. Bi mu ubbee bitig bi wut ku mu fa teg muy liggéey, ñu war di ànd liggéey bi di séddoo seeni bénéfice. Waaye nan ngay tegee nit fi barab ngeen war di séddoo bénéfice, te ku ñëw fekk la sa kër ne soxla laa bëgg soo peñeb sukkar wala saakub ceeb wala meew, nga yabal ko ca bitig ba ne ko demal ne ko na la jox nangam te du fay dara. Ah, loolu kay xam nga ne doy na waar, ak tabe mënu ko weesu. Ba borom bitig ba ñëw nag ne ko man nag yaa ngi may bëgg a jaaxal, ndax lii nga bëgg a doxe nii kat bu yàggee dana am. Mu ne ko xaaral ma def li gën a gaaw. Daal di woo waa dëkk bépp ñu ñëw, ñu dugg ci biir bitig bi, mu daal di jël moom ci boppam peñub sukkar téyel boppam ne léegi jiir leen li ci biir, lu waaye mën a yóbbu yóbbu ko, ñu jiir ba mu jeex takk. Am ca ku ñëw ne ko man kat bi ñuy jiir fekkuma fi, léegi nag kon man maa ngi jiir bitig bi. Mu ne ko wekkil seng yi ci nekk yépp yóbbaale ko. Xoolal ma googu tabe. Xam naa li gën a garaaw kay mooy sukkarub teen moom, xanaa nit mësu ko dégg ci àddina. Sukkar na teen ca kalsaan googee. Bi muy sukkar teen bi nag, ay naar yu yoroon ay gëléem sëf seeni sëf ay ci la ñëw, mu jënd sëf yépp, jël par peñe di sotti, jël ab peñe di sotti ba teen bi sa sapp ak sukkar. Loolu sëñ Ibrahima Diop Almasar def na ko. Ay doomam nag ñooy ñii may bëgg a lim: sëriñ Mbàkke Diop Kalsaan, sëriñ Mor Ndar ak sëriñ Mouhamadou Diop Lamine, muy sëñ Mouhamadou Lamine Diop, sëriñ Abdou Wahab Diop, sëriñ Bàcci Diop, sëriñ Mahmoudan Diop ak sëriñ Bay Diop. Doom yu jigéen ñi soxna Faati Ibra ndeyi sëriñ Kalsaan ak soxna Aminta Diop. Waaye amoon na doom ju ñuy wax soxna Xadi Ibrahima di ndeyi sëriñ Daam Lo ak Taala Lo ak Sëriñ Basiiru Lo. Amoon na doom ju ñuy wax soxna Ummi Ibrahima di ndeyi soxna Faama. Waaye am na ku ñuy wax soxna Màggat Ibrahima di ndeyi soxna Faati Gi ak sëriñ Cheikh Gi. Kon ñii ñooy ak njabootam. Waxoon nañ la bi muy génn àddina ba jógee Masar wax ne day ñëw di wut sañ si waa Touba pour dëkkaat fi wut fi kër. Bi mu ñëwee ba tolloog waa Kalasaan dañ ne ko ah, bun sañoon nga ñëw dëkk ak noonu de, te boo fi bëggee tool ñu jox la ko, loo fi bëgg ñu jox koy tool, jox ko lépp. C'était 1931 jàpp 32 ñu jox ko ko, mu daan ne fii laay mujj a sanc. Keroog bi nga xam ne Yàlla dogal na muy génn àddina, dafa woote ay ñu am kàttan ne leen bu ma génnee àddina yanu leen ma yóbbu ma Touba, bu jëppandiwul ngeen yóbbu ma Masar denc ma fa. Mu génn àddina nag ci bisub àllarba 17 ci Tamxarit 1353 di 2 mai 1934. Waaye Yàlla dogal mu jàpp ne ñu yenu ko indi ko ci 18 ci Tamxarit 1353, jébbal ko boromam fële ci Touba. Yàlla dogal nag ñi nga xam ne ñooy ay xalifaam tëdd nii atum 1934 boobu mu génne àddina ba 1979 Sëriñ Mbàkke Diop Kalsaan moom moo ko fa wutu. 1979 ba 1981 ñaareelu xalifaam Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wutu ko fa. 1981 ba 1998 ñetteelu xalifaam Sëriñ Mouhamadou Lamine Téere wutu ko fa. Waaye 1999 18 ba 2001 sëriñ Mouhamadan Diop wutu ko fa. Waaye 2001 ba 2011 sëriñ Ababacar Diop wutu ko fa, ay doomam jeex. 2011 nag sët bi ko fi jëkk a wutu sëriñ Cheikh Diop Ibnu sëriñ Mbàkke Diop Kalsaan moo ko fi jëkk a wutu. Mu ba Yàlla dogal mu génn àddina, ka ko fi wutu mooy Sëriñ Ibrahima Diop Ibnu sëriñ Abdou Wahab Diop moo fi nekk ba tey. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Seen bokkum taalibe Moustapha Guèye moo doon jéem a gëstu ci jaar-jaar yi mag ñi. Mu nekk loo xam ne nag Yàlla ngi ciy dimbali bu baax, ndax gis nañ ne booba léegi ñu ngi ci avancé. Yàlla nañ ci Yàlla gën a dimbali ñu yàgg ci avancé ci barkeb sëñ Ibrahima Diop Almasar. Li mu amoon ci sëñ Tuubaa Yàlla nañu ci taas ñun ñëpp, taas ci njabootam, yàggal fi xalifaam, gën a may ay taalibeem ak murite gu mat sëkk gam amoon ci sëñ Tuubaa ba ko féete woon di ko way.
Boo demoon ba siiw ci ba mel na weeru kori teritew korite wala teritew tabaski, Yàlla nay ak njabootam mottali yéene jooju. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.